Nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziare bu baax Seydina Omar Nika.
Tey ñu bëggoon a xam situation prix yi actuellement ni diwaanu commune bu Médina Sabakh.
Waaw.
Muy ceeb bi.
Waaw.
Ñu commencé si ceeb bi.
Waaw.
Yi nga xam ne moom la ñuy dundee actuellement ni, saako ceeb ñaata lay jar foofu?
Waaw, actuellement nii de ceeb moom daanaka comme changement amu ci daal, maanaam bi li ëpp 90% population di nekkee ci gox boobu, bi ëpp ci li ñuy dundee. Moom soppeekuwul, waaye boobu tamit état bokkul ci état wàññi.
Boobu ñaata lay jar?
Boobu mu ngi jar 19 000, des fois mu avancé tuuti 19 500.
Mooy américain bi wala?
Waaw, mooy américain bi ak golden bi, waaw.
Bu dee bi état bi wàññi, boobu mooy jar ñaata?
Boobu mooy jar ay 16 000, 16 500.
16 500.
Waaw, des fois gars yi teg ci weccet, ñu koy détaillé ay 360 francs, 350, presque 370 daal.
Léegi bu dee lu mel ni diwlin nag?
Diwlin moom ñun presque utiliser wuñu diwlinu Sénégal. Bu Sénégal bi moom état bi mu ngi ko homologué ci 19 150. Ne nañ ko jaayee litre bi 1000 francs. Waaw, mooy 20 litres bi, waaw, nañ ko jaayee 1000 francs litre.
Waaw, léegi comme que yéen si frontière ngeen dëkk, en général da ngeen laal bu Gambie. Bu Gambie bi ñaata la toll moom?
Bu Gambie bi mu ngi jar 16 500.
Bu Gambie mu ngi jar 16 500, bu Sénégal di jar?
Waaw, bu Sénégal baa ngi jar 19 150.
19 150.
Waaw.
Léegi bu dee si suukar bi bu Sénégal bi?
Waaw, sukar bi tamit ba tey duñu utiliser ñun suukaru Sénégal, mais suukaru Sénégal man fi ma nekk, côté bi ma nekkee nii moom daf fi seer. Kilo bi ñu ngi koy détaillé 600 francs, waaye ñun bu dee fële ci fi ñu nekkee moom, saako suukar bi léegi mu ngi ci 20 000 francs.
Saako suukar 20 000 francs, maanaam Kilo mën na jar
Waaw. Kilo bi 500 francs lañ koy jaay, waaw.
Kilo 500, maanaam bu dee bu ko tey ji bu doon ne Dakar la, mën nañu kilo 600.
Waaw, normalement, parce que ci boo xasee romb frontière poste bi génn Gambie jëm côté Casamance bi, foofu yëpp 600 francs la.
Kon daal actuellement ni li ñu, mais bu dee ceeb, est-ce que yéen a ñoo na Gambie, kan moo gën a yombale ceeb?
Non, Sénégal moo gën a yomb Gambie ceeb. Waaye nag dafa am bu ñu niroole.
Dafa am.
Gambie temps yi am na benn ceeb boo xam ne ñoo Sénégal ñoo ko niroole, 16 500 lay jar.
16 500 lay jar Gambie.
16 500, mais boobu it comme mooy li ma wax rek. Ñaar xottu saako bi donc moo am différence, mais matière ceeb bi ne ci biir presque benn la.
Benn la.
Li ëpp ci Sénégalais lekkuñu ko, magasin boo ko wàccee daanaka sa doomu ndey la fay doon dong. Waaw, am na ñu koy jënd nag, waaye li ëpp ci ñiy consommé ceeb moom consommé wuñu ko quoi. Bi ñuy consommé mooy bii jar kilo bi 450 détail bi, des fois mu avancé ba 500 francs.
Bu dee ay pomme de terre rek, sobleeg yooyu moom yomb fa wala?
Yooyu moom poste moom dégg naa daf faa yomb ba egg ci lool sax.
Parce que nit ñi dañ koy bay ba pare te duñ ko mën a génne foofu.
Nit ñi dañ koo bay te amuñu matuwaay yuñ ko dencee, moo tax yëf yi bu ñëwee ci seen loxo rek dañuy préférer pour wanteer ko mu génn ci seen loxo, ñu defiwaat leneen. Moo tax daal jaru fa dara daal ci gàttal.
Lu mel ni tamaate ak pomme de terre rek, jaxatoog yooyu daal moom yomb na fa lu jum.
Torop yi ñuy bay daal moment bi, xam nga problème bi mooy, wala du ma ne problème bi sax, mooy ja li soppi jamono ci wàllu mbay mi mooy dafa am matukaay yi bayukaay yoo xam ne moo am, moo waral maanaam benn nit lu mu mënoon a bay, lu ñeenti nit doon bay, benn nit mun na ko bay moment bi ñu toll nii. Ndax machine yi nga xam ne Chinois yi génnee nañ ko, xam ne jafe-jafe mbay mi li ci ëppoon arrosé la. Maanaam fi ngay wëggee ndox mi ba mën a arrosé, doo mën a arrosé lu yaatu. Léegi nag am nga possibilité arrosé lu baree bari ci machine. Loolu moo tax li gars yi doon récolté, affaire bi changé wul dégg, récolte bi moom moo yokk.
Maanaam matériel bi ñuy bayee moo yokku, mais matériel bi ñu koy dencee lañ amul.
Voilà, justement.
Léegi bu ñu amee matériel bi ñu koy dencee, dund gi mën na gën a moyen.
C'est-à-dire buñ amoon matu ko, buñ ni gars yi defee góorgóorloo ba andil ñu matériel boo xam ne danañu yombalal mbay mi ba kenn nit mën a bay 2 hectare ci soble wala pompiteer. Suñu góorgóorlu woon ba dimbale nit ñi ci ay chambre froide yoo xam ne yu yemamaay yi la sax di moins, encore ñu décentraliser ko mu egg ci communes yi gën a suufee, di nga gis que ne kon léegi tey jafe-jafe yi lu nit ñi dundee dana jeex ci Sénégal moom. Waaw.
Jaajëf Modou Gueye, loolu lañ bëggoon a xam actuellement.
Ok, merci beaucoup, jërë ngeen.
Prix yi xew Kër Ayib ak Médina Sabakh.
Ok.
Baax na, jërëjëf.